Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah maulana Muhammadin il karim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare waat ci weeru màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, di weeru koor. Ñu ñëwaat rek ci seen jataay seetantal yi nga xam ne dañ ko baaxoo ànd ak yéen. Tey day ñuy dellusiwaat ci jàngat ak a leeral lenn ci teggin yi nga xam ne dañ ko yoonal wala dañ ko bëgg ki nga xam ne dafa woor muy sàmmonte ak moom di ko bàyyi xel. Mel na ne ci jataay bi ñu mujjoon def, muy si jataayu ñaareel, jot nañ cee leeral leen ci ay teggin ba jotoon cee andi luy tolloog juróom benn ci ay teggin. Xam naa tey dañuy continuer waat rek jël xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko solo ci sanad boo xamante ni wér na, mu bàyyi ko ci Anas Ibnu Malik, moo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na dogee tàndarma bu tooy, daan na dogee tàndarma boo xamante ni dafa tooy laata muy julli ji. Bu fekkee ne amul tàndarma ju tooy nag, ci la daan dogee jëmmi tàndarma ju xaw a wow tuuti. Su fekkee ne amul tàndarma ju wow, mu daal di góox ndox daal di naan, daal di góox ndox daal di naan. Kon xadis la boom te nii day mel ne li muy jàngale rek mooy dogee tàndarma boo xamante ni tàndarma bu tooy la, ni nga xam noonu la amee solo. Ku ko amul nag nga doog a jëfandikoo tàndarma bu wow. Boo demee ba amoo ko, nga doog a jëfandikoo ndox, góox ndox daal di koy naan. Loolu mooy li Anas Ibnu Malik wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala rutubat qabla an yusalliya, fa in lam takun rutubatun fa ala tamaratin, fa in lam takun xasawaatin min ma. Bokk na ci li nga xam ne maneef na ko jàngee ci xadis bi mooy sopp giñ sopp ci lislaam teel a dog, teel a dog bu jant bi sowee rek. Loolu moom day luñ sopp ci weeru koor. Waaye tamit bokk na ci li nga xam ne mëneef na ko jariñoo wala mëneef na ko jàngee ci xadis bi mooy soññee gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam di soññee ci ñu ngoy ci sunnaam, di ci jàpp. Waaye bokk na tamit ci li nga xam ne moom lañ ci war a mën a jàngatee ba tey mooy xër gi saxaaba yi xër ci di toxal lépp loo xamante ni dafa bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jëmee ci aw xeetam. Looloot jàpp naa ne luñ ci war a mën a jàngatee la. Waaye bokk na tamit ci teggin yi nga xam ne mooy teggini ki woor, mooy gaaw a dog, gaaw a dog ci teggin yi la bokk ba tey. Jëlee nañ ci Sahl Ibnu Saad, di kenn ci saxaaba yi, doon ku ñu xam, mu wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne nit ñi duñ dañ di nekk ci aw yiw fi wak ñi ngi teel a dog. Nit ñi duñ dañ di nekk ci aw yiw fi wak ñi ngi teel a dog. Nit ñi duñ dañ di nekk ci aw yiw fi wak ñi ngi teel a dog. Kon loolu li muy wane rek mooy diine dana doon loo xam ne lu ber lay doon, luy feeñ lay doon, fi ak nit ñi ñu ngi taqoo ak sunna si nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko santaane woon, mooy fi ak ñi ngi sax ci sunnaam si. Xëy na sax njariñ ñu doon wax sànq ci ginnaaw day jëm ci xadis bi nii ñu mujj a wax, muy laa yazaalu naasu bi xayrin maa ajjalu alfitra, laa yazaalu naasu bi xayrin maa ajjalu alfitra. Xam ne xadis bi Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp génne nañ ko. Bu dee xadis bi nga xam ne moom lañ njëkkoon a wax, day mel ne moom it day xaw a duggante ak bii rek ci njariñ yoo xamante ni mëneef na ko cee jariñoo. Moom bi ci njëkk mooy liñ mën a jariñoo ci xadis boobu ñu waxoon, muy yonent bi alayhi salaatu salaam di soññee ci dogee tàndarma laataa ñuy jëfandikoo ndox, su fekkee ne tàndarma am na. Mooy sopp giñ sopp nit ki di dog, di dogee loo xam ne tàndarma bu tooy la. Su ko amul nag mu doog a dogee tàndarma bu wow, su ko amul nag mu doog a dogee ndox. Waaye dañ ciy jëlee ba tey it, wala dañ ciy jàngatee ba tey, wala dañ ciy jariñoo ba tey, mooy sopp gi lislaam sopp muy gaaw a dog. Lislaam daf ko sopp. Waaye tamit bokk na ci liñ ci mën a jariñoo ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku Yàlla defal tawfiix la ci ay waxam, ndax lii nga xam ne moom la wax ci dogee tàndarma ak lu ci aju, day mel ne suñ delloo ci wàllu médecine dañuy gis ñoom ñuy faral di wax njariñ yu baree bari yi nga xam ne moo ciy faral di juddoo. Kon nga xam bi mu koy digle ak bi mu koy sunnaal, day mel ne njariñ yi ñun xamuñu woon dëgg-dëgg lan la.
Waaye médecine saxal na jamono ji ñu toll njariñ yu baree bari yi nga xam ne moo nekk ci dogee tàndarma. Waaye tamit day wane tamit ne sariya bi nga xam ne moom la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk di sariya bu mat, doon bu yaatu, ngir yittewoo gi mu yittewoo lépp lu aju ci ab jullit, lépp lu aju ci ab jullit rek. Boo xoolee sariya bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi, daf ko yittewoo ci anam yoo xamante ni anam yu yaatu lool. Waaye bokk na tamit ci njariñ yooyu nga xam ne maneef na ko jariñoo ci xadis boobu, mooy nekk gi yonent bi alayhi salaatu salaam nekk di ko xam ne lépp lu mu gis ne mën naa jariñ aw xeetam, dana leen ko tegtal. Loolu mooy day wane xer gim xer ci tegtal aw xeetam lépp loo xamante ni lu baax la te am njariñ lool. Moo tax ay ahadisam lu mel noonu da ciy feeñ waxtu wu ne. Waaye ci teggini koor ba tey it ñu andiwaat beneen xadis boo xam ne xadis boobu day wane li nga xam ne moom la ab jullit war a wax su demee bay dog, li ab jullit war a wax su demee bay dog. Xadis boobu Abu Daawuda ak Daara Qutni ñoom ñaar ñëpp solo nañ ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñoom it rafetal nañ xadis bi, ñu jëlee ci Ibnu Umar, moo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan dog kooram day wax lii may waaja wax: dhahaba dhamaw wabtallat al aruq, dhahaba dhamaw wabtallat al uruq wa thabata al ajru inshaa allahu. Loolu mooy lan? Mooy mar wi dem na ak traayam. Ndax ku ne xam ne ne aji woor kuy mar lay doon. Li nag am na ñu wax ne ginnaaw dog lañ koy wax, ginnaaw bu nit ki dogee ba pare la koy wax mar wi dem na akub taraayam. Waaye cër yi tamit ak jëmmi siddi di mujj na doon lu tooy, lu tooy xib, ngir jëfandikoo gi nga xam ne moom la nit ki di jëfandikoo xeeti ay ndox ak yu ni mel. Su ko defee ni put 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 gi nga xam ne moom la daan faral di jëfandikoo bu daan naan, ni muy woowee mu daal di tàmbalee tooyaat. Yool baat sax na. Loolu rek da cee jublu rek mooy coona ba dañ na, muy coona marwee xiif beeg yu ni mel dañ na, yool it day daal di am, muy yool bi Yàlla digle ci koor insha allahu, mooy dem soob na Yàlla. Loolu nag mooy su fekkee ne Yàlla borom subhaanahu wa taala nangu na kooruk aji koor ji, Yàlla mooy ki nga xam ne moo méngoo ak fayam, moo koy fay, keneen du ko fay ku dul moom. Kon loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam jubloo wax. Xadis bi day mel moom it liñ ci war a mën a jàngatee rek mooy yoonal gi yoonal ñaan gi jamono ji nga xam ne nit ki mi ngi dog wala ginnaaw bu dogee ba pare, yoonal nañ nit ki jàng ñaan gi, jàng ñaan gi. Waaye bokk na tamit ci liñ ci mën a jariñoo ba tey it mooy màggaayu ngëneelu weeru koor. Waaye bokk na ci tamit liñ ci mën a jàngatee lépp lu mën a ñëwit ñu saxal ko, delloo ko ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te gis nga bi mu waxee li muy wax ba pare, moom yonent bi alayhi salaatu salaam da cee teg ne insha allah, ndeem soob na Yàlla. Kon saxalal soob na Yàlla, saxalal ko suñ borom it daa doon loo xam ne lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Su ko defee tamit bokk na ci teggin yooyu muy baril di jàng alquranul karim ci weeru koor, ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daa wax ci alquranul karim: sahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Nee na weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la suñ borom subhaanahu wa taala wàccee alquranul karim, mu doon ak njub ñeel nit ñépp. Mooy day gindi nit ñi leen jëmee ci loo xam te ni day tax ñu am alkamal ak mat, waaye day gindi nit ñi jëmee leen ci loo xamante ni dañ leen jural ak texe ci ñaari kër yi, muy àdduna ak àllaaxira. Waaye alxuraan it doon loo xam ne mooy teqale dëgg ak i neen, suñ borom dog caa teg lam cay teg. Kon aaya bi day wane ne rek weeru koor mooy weeru alxuraanul karim, ndax ci la alxuraanul karim tàmbalee wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci fonk gi ak jàng gi alxuraan, mooy xadis boobu yaakaar naa jotoon naa jàll ci bind yi jàlloon, mooy li Ibnu Abbas wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo gënoon a tabe ci mboolem doomu aadama yi, waaye su weeru koor masaana ñëw ak tabam daf koy yokk. Ne Jibril da ko daan dikke muy tari alquranul karim, Jibril di déglu, day tari, Jibril di déglu, da doon nefaraat alquran ci jamonoy weeru koor. Ne yonent bi alayhi salaatu salaam ngelaw loo xam dañ ko jëri ni muy gaawee.
Nee na ak tabam noonu la meloon ci weeru koor, nga xam ne daal da doon koo xam ne day gaaw ci joxe, te joxe bi muy joxe tamit day doon joxe gu matale, ñëpp lay jariñ. Xadis boobu yaakaar naa ci leçon yi jàll jotoon naa jàll, kon du jar ñu ci taxawaat taxawaay bu yàgg. Waaye ba tey it bokk na ci yooyu nga xam ne maneef na ko jëlee muy ngëneel ci ngëneeli koor yi, mooy li Tirmisi solo wax ne xadis la boom te ni bu wér la, mu jëlee ko ci Abdullahi Ibnu Mas'ud, yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne képp koo xamante ni jàng nga benn araf ci téereb Yàlla bii di alquranul karim, araf woowee nga jàng, suñ borom subhanahu wa taala dina la ci bindal tiyaaba. Tiyaaba nag day mel ne Yàlla suñ borom subhanahu wa taala mën na la ko fulal, nga def benn mu fulal la ko ba muy 10. Mu ne waxuma alif lam mim ne araf la, waaye alif gi rek des ko jàppee benn araf bopp, nga ne boo ko jàngee suñ borom bindal la ci tiyaaba ji tolloog 10, nga jàng laam suñ borom bindal la ci tiyaaba ji tolloog 10, nga jàng miim suñ borom bindal la ci tiyaaba ji tolloog 10. Te nu mu gën a sellee rek ful gi di gën a am doole, tey di gën a am tamit njariñ ñeel ki nga xam ne moo doon jàng alquranul karim. Mooy li mu wax ne man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasana wal xasanatu bi asri amthaliha, la aqulu alif lam mim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Loolu tamit day wane rek ci liñ ci mën a jariñoo, muy xadis bi, muy màggaayu weeru koor ak wane na alquranul karim ak njub la goo xam ne day gindi nit ñëpp jëme leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub. Waaye tamit mëneef na cee jariñoo ba tey it moom xadis bii nii, mooy nekk gi nga xam ne moom la alquranul karim nekk di lu wàcc ci weeru koor, ba tax ñu war cee baril ay jaamu Yàlla ak xeet yu ni mel. Kon yaakaar naa yooyu yenn la ci ay yoo xam ne aji woor ji war na koy bàyyi xel, rawatina jamono ji nga xam ne ci lañ toll. Su ko defee nag ba tey ci njariñ yooyu nga xam ne rek mëneef na ko jëlee ci weeru koor ak ci lenn ci teggin yeeg ngëneel yi, muy ñaanuk aji woor ak doole ji mu am fa Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Tirmisi solo na ci xadis boo xam ne rafetal na ko, mu ne Abu Hurayra wax na ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñetti ñaan a ngi nii yu ñuy nangu lay doon, muy ñaanuk aji woor, ñaanuk kañu tooñ, ñaanuk aji tukki. Muy li mu wax ne thalaathu daawatin mustajabatin, daawatu saim wa daawatu almazlum wa daawatu almusafir. Mooy ñaanuk aji woor ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi dafa doon loo xam ne lu suñ borom di nangu la. Waaye tamit ñaaxe ak soññe ci maandu ci diggante nit ñi dañ koy jàngee ci xadis bi ba tey. Waaye wattaniku loo tooñ ak tamit bokk na ci li nga xam ne mëneef na ko cee jariñoo, ñu xam ne koor ak woor bokk na ci sabab yi tax Yàlla borom bi subhanahu wa taala nangu ñaan. Kon day mel ne mbokk yi loolu mooy liñ andi woon ci jataayu tay bi, muy lenn ci ngëneeli weeru koor wala lenn ci teggin yi nga xam ne dañoo bëgg koy bàyyi xel ci weeru koor. Lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak mati dem. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.